Nuyu président Omar ak présidente, di ziara suñu mbokki jàngkat yi nga xamante ne si ñoo doon yëkkati xasida yu am solo yooyu. Ziara mboolem ñi fi teew ak ñiy déglu ak sama mbokk yi nga xamante ne si ñoom laa àndal bi may ñëw. Ku lim juum, maa ngi leen di nuyu, leen ziara bu baax a baax. Tabarakallahu, mu mel ni kilifa yaa ngi toog, kon ñun suñuy kàddu, kàddu yi barkeelu rek lay doon, ndax kuy wax ba sa sëriñ ñëw, boo noppi wutit la ngay wax xëy na tari lay doon rek, ndax bu noppee lu mu ciy jubbanti mu jubbanti ko, lu mu ciy joyanti mu joyanti ko. Waaye ala kulli xaalin, tomb bi ñu sasoon ne nañ ci fàttalanteeg mbokk yi mooy ndaw lu ne nan la war a taxawee ci digganteem ak ay waajuram. Waaw, ndaw lu ne nan la war a taxawee ci digganteem ak ay waajuram. Mu mel ne ay waajur moom ñépp a ko am. Maam Aadama la Yàlla bind, amul ndey amul baay. Bind maam Xawa, amul ndey amul baay, waaye nag bàyyi ko na ci maam Xawa, ci maam Aadama. Bind yonent Yàlla Isa, mu am ndey waaye amul baay. Keneen ku dul ñii ci ñaar ñooñu nga mën a jaar, ci ñaari waajur. Ginnaaw nag sunu borom subhanahu wa taala dafa yoonal ci biir téereem bu tedd bi ak ci li mu yónnee woon yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñu maase xam ne jaam santul Yàlla cant gu mu nangu lu dul ne ka mu ko jaarale leel xéewal gi ci moom da koo sant. Waaw, muy shukrul wasaa'id. Yàlla du wàcc di may kenn junni, Yàlla du wàcc di defal kenn teraanga lu dul ne am na ci loxo bu mu koy jaaral. Yàlla delluwaat yoonal ni kon ku santul nit ñi, boo santee Yàlla cant gi du ñëw. Waaw, dafa am cachet bu war a njëkk a tampe ci bu nu war a tamponné ci dossier bi ba pare, su ko Yàlla recevoir soog koo mën a nangu. Waaye boo tëbee rek, sunu borom subhanahu wa taala du ko nangu. Ma wax la ne ñeent Yàlla du ko nangu lu dul ne ñeent daa am. Ñeenti jëf bu fekkee yaa ngi koy def te boole woo ci yeneen ñeent, jàppal ne Yàlla nangu ko, yaa ngi sonal sa bopp. Waaw, boo nee man maa gëm Yàlla, waaye nag gëmu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne la peine perdue la. Waaw, boo yeboo tàyyi ko. Ku gëm Yàlla boo gëmul Muhammad, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na bëgguma. Boo gëmee Muhammad ne gëmuma Yàlla, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bëggul. Waaw, beneen bi muy gëm naa Yàlla waaye nag du ma jëf-jëf ju baax. Ni mu koy waxee léegi, ah, xol lekk a tax Yàlla xol lay àtte. Gaa yi neen Yàlla xol lay àtte. Ma ne leen bala ngeen a xam ne nag xol Yàlla dina ko àtte, waaye du yam ak kii gëmee xolam ba pare boole ko jëf. Yàgg benn séeréer ngeen tiimandoo boolu ceeb, moom mu am yéene yi dank ci xéewlu, boole koog di dank di xéewlu, yow nga tiim ko naan ah ceeb bi de macha allah, waaw, naan xooñ ji de doore na moom. Waaye yow da ngaa toog rek di xool, am nga yéene lekk waaye lekkoo, bu ngeen paree yéen ñaar buy suur. Waaw, looloo tax da ngay dégg kuy firi hadis ne niyatul mumini xayrun min amalihi.
Ne yéene jullit moo gën jëfam. Ma ne leen déedéet, nanguwuma lool. Li ma nungu mooy yéene jullit moo gën jëfam ju àndut ak yéene. Waaye ki yéene ba pare jëf yemut ak ki yéene te jëfut. Munu ñoo yem. Yéene naa la 50 000, Seydina Omar yéene la 50 000 may la ko, waaye maa ngi moom munu ñoo yem, waaye ndax man dama la ko yéene rek. Waaw, yaa ngi taxawal julli te am nga lu mën a génne azaka te nee nga du ma ko génne, Yàlla nee na sa julli teel. Yaa ngi julli waaye doo génne azaka, Yàlla nee na teel sa julli. Waaw, yaa ngi jaamu Yàlla, bi ma ci gën a ñor mooy yaa ngi jaamu Yàlla waaye nee nga nag doo toppatoo sa ñaari waajur, Yàlla ne la teel sa jaamu Yàlla. Waaw, teel sa jaamu Yàlla, ndax lan? Danoo daj ci yow coono joo xamante ne si boo leen ko gërëmewut soo ma jaamoo duma ko nangu. Waaw, moo tax suñu góor ga lan la wax? Fardun ala al ibni shukrul walidi, fardun ala al ibni shukrul walidi. Waaw, wa anta al walidul barru yaa ustaadu sindi. Mu ne ko doomu aadama bu nekk farata la ci moom, ni julli nekk ci moom farata, woor nekk ci moom farata, muy gërëm ñaari way juróom, ndax bu leen gërëmul Yàlla du nangu. Kon nag ñoom dañoo daj ci moom coono. Waaw, waaw, wahnan ala wahn, coono ci kaw coono. Nee na sa way jur coono ci kaw coono. Waaw, waaw, xamalatuhu karhan wa wadaatuhu karhan. Waaw, sa way jur bu jigéen 9 weer nga commencé di ko séparer nit ñi, muy yor yeneen comportement yu bokkut ak yi nit ñi yor. Commencé li mu bëggoon nga koy bañ loo. Waaw, li mu bëggoon nga koy bañ loo. Dem ba tollu benn jamono boo xam ne bu doon daanu même buy jiital bopp bi wala muy jaaxaan, waaye biir bi du jiitu. Sa waajur wu góor sonn lool. Waaw, sonn lool ci yow, amatul jàmm. Ñoog yow, ñoog yow, ñoog yow ba nga mënalagul sa bopp dara ba keroog ngay mën dara. Yàlla ne kaay, bul demagul. Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Waaw, Yàlla nee na rafetalal, ku gën a yeyoo ak rafetal mooy sa ñaari waajur. Koy baax jëme ci moom, wàcc sa ñaari waajur, wàcc nga ko. Dañuy njëkkee nga soog caa teg keneen. Waaw, Yàlla nee na wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Yàlla nee na du ma nungu ku ma jaamu jaamu keneen, waaye nag li topp ci jaamu mooy ihsaan, njëkkee ci sa ñaari waajur. Wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Rafetalal jëme ci ñoom, moo xam ñoom ñaar ñëpp la wala kenn la ci ñoom ñaar, même bu nu demee ba nekkatu fi sax, rafetal gi arrêté ko. Waaw, nga ne nan lay rafetale jëme ci samay ñaari waajur? Yàlla ne waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma, waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Na nga nooy ci seen kanam, toroxlu ci seen kanam. Waaw, na nga nooy ci seen kanam, bu rëy rëy lu mukk ci seen kanam, bu leen wan mukk daraja, bu leen wan mukk xam-xam, bu leen wan mukk alal. Waaw, li xew léegi, boo amee alal daal sa ñaari waajur moom bant bu gudd lan lay laal, booy nelaw sax ñemewul laa yee. Waaw, booy nelaw sax ñemewul laa yee. Yàlla ne waxfid lahuma janaha zulli min arrahma. Beneen bi mooy lan? Fii war ma yem fa ngay tàmbalee ñoom, fii war ma yem fi nga war a tàmbalee ak ñoom. Beneen bi mooy fi yar yem nga war a tàmbalee ak ñoom. Waajur kenn du ko wan ak xamadi, kenn du wan waajuram ak ñàkk teggin, kenn du wan waajuram ak yaradi. Yàlla nee na baat bi gën a ndaw, wala taqul lahuma uffin.
Oho, Yàlla nee na boo ko waxee ma rétrogradé. Waaw, uf, tubaab yi bañ nañ ko ba léegi, boo fekkee lampe buy tàkk sax, fi ñu bindu off, boo ko bësee mu fay. Boo fekkee sondel buy tàkk, boo ne ko off mu fay. Yàlla ne wala taqul lahuma uffin, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Yàlla nee na waxaale wu ma gëdd nag, gëdd. Waaw, kii day woote rek. Waaw, woote rek. Man de tollu ngay jamono yow da nga daan woote te boo leen woowee ba nu ñëw doo leen wax li nga bëgg. Da nga daan woote ba nu ñëw te doo leen wax li nga bëgg, di yuuxu rek, uwee uwee, guddeeg bëccëg, kenn du am jàmm, di yuuxu ba mucc ñoom ñuy yuuxu. Waaw, bëri na yaay ju toog di jooy, doomam day jooy te xamul lu muy jooy, muy jooy. Waaw, mu ngi jooy te mun laa wax fi muy bett, nga mujj yow it di jooy. Waaw, kon ba ci wàcce sa kàddu ci seen kanam, bu leen yuuxu, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'rufa. Yàlla nee na wax ju am worma, qawlan kariman, ju am tedd nga war a wax ak ñoom. Booy wax ak sa wayjur sax, tànnal kàddu yi gën a rafet. Waaw, ba ci bu waxee naka su dul noonu, bu looy tubaab yi. Tubaab yi lañ lay wax papaati nangam. Waaw, tu maa la ñuy wax mu leer nañ. Léegi nag yow yaa ngi seetaan téléfilm yi rek, jàkkaarloog sa papa, bëgg ne ko ah, demewul noonu. Déedéet, du noonu de. Waaw, kon wàcce sa kàddu ci seen kanam, bul toogandoo ak ñoom ci kaw boo ko mënee, bul toogandoo ak ñoom ci kaw. Booy doxit bu leen jiitu, booy dox bu leen jiitu. Nee nanu bokk na ci ñi nga xam ne waroo leen a jiitu sa sëriñ ak sa wayjur lu dul laylan saylan xaylan. Guddi bu la leeree na am na lu fiy lore, jiitul. Buy amee luy lore mu lor la, bàyyi leen. Buy taw taw waame wala ngeen war a xuus ndox, jiitul. Bu lab dee am nga lab moom mu dëpp. Bu dee xale la, jiitul. Bu ñuy rey rey la moom mu dëpp. Na Seydina Aboubacar defaloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ndikkee ci buntu xunt bi, mu ne ko bàyyi ma dugg bale xunt bi, bu amee luy rey rey ma, yow nga dem, ndax sa dund bee gën sama bos. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, way jur lañu Yàlla boole, moo war a jiitu, ndax ba muy sonn kenn fekkewu. Waaw, ba muy sonn kenn fekkewu. Kon bokk na ci ni ñuy defee birrul walidayni mooy di dépenser ci ñoom, al infaqu alayhim, mooy di génne sa alal di leen ko jox. Boo mënee, bul xaar ba nu laaj la, bul xaar ba nu soxla, bul xaar ba nu jàmbat, bul xaar ba nu tawat. Waaw, yëkkati seen makkaan, maanaam yëkkati seen niveau, seen daraja foo toll, fexeel ba bu leen di rabaisser, bu leen wàcce. Sa ñaari waajur bu leen tuutal mukk. Waaw, paa bi de mooy loolu moom, nangam ak nangam. Waaw, paa bi de xam nga rek, wala mère bi de nangam ak nu mu mënti mel, bul nungu ko wàcce ci sa kanam. Waxaale wu ma yow nga koy wàcce, ak nu mu mënti mel, ndax munul bona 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 bon ba du doon sa waajur. Waaw, munul nekk. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, di leen tàgg. Bokk na ci ni ngay defee di rafetal ci sa ñaari waajur, di leen tàgg, di leen yëkkati, di leen di diisoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Waaye waajur yoo xam ne dañuy xëy xëy rek gis ngay def dara. Boo amee waajur, booy def dara nee ko maa ngi def nangam, booy génn naa nee ko maa ngi dem barab sàngam. Waaye moom day jekki-jekki rek gis ngay def. Waa diw lu muy def, nga ne ah, maa ngi yow a ci yem. Ah, loolu nag kenn du ko def. Di leen tàggu, wax naa ko léegi, bu nu demee ba génn àdduna nga leen di ñaanal. Waaw, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ban lay yërëm bi nga nekkee ndaw.
Na nga leen yërëme noonu bi ñu nekkee mag, bu ñu génnee àdduna nga boole leen ak Yàlla, ne ko: Yàlla, ni nu ma yërëme woon bi ma nekkee ndaw, buñ ma sànni woon ci poubelle yi wala ñu sànni ma ci àll bi, xaj yi caxat caxatee, buñ ma bàyyi woon ak sama bopp ma àll. Yàlla, ñu ngi noonu tey mënaluñ seen bopp dara. Yàlla na nga leen gën ci man te yaa leen gën ci man. Waaw, sa waajur même bu génnee àdduna wàccoo goo leen, ndax war ngaa dem di ko ñaanal, war ngaa toppatoo ay xaritam ak i mbokkam, di leen saraxeel. Waaw, di leen saraxeel, di leen fayal seeni bor. Bu ñu génnee àdduna nga fay seeni bor. Bu fekkee koor la woon nga fay ko, su fekkee aj la woon wala umra mën nga leen koo defal. Su fekkee boru alal la woon nag fay ko, ndax yaa ko war a doon, yaa ko war a fayal. Loolu tax imaam bu ñëwee danaan: ah, ko gàddu bor yi, ko gàddu bor yi lay wax de. Bu kenn nungut a gàddu bor yi, imaam daal di arrière ndànk, daal ne jël leen seen néew, moo jullee ko ami bor. Waaw, waaye musaahabatuhuma fi dunya maarufa, dundandoog ñoom ci àdduna ci njekk ak teraanga. Lun la digal nga def, lun la tere nga bàyyi, lu dul ne dan laa tere loo xam ne boo ko bàyyee am ci merum Yàlla, wala dan laa digal loo xam ne boo ko defee am ci merum Yàlla. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma, waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa. Waaw, kon mu mel ne waxtu julli mu ngi jege si, te ñu julli soga wéyal programme bi incha allahu taala. Bu ñu ñëwee, bu fekkee amaat nañ tuuti temps teg ci quelques kàddu tëj, bu fekkee tamit amaatuñ temps incha allah ñu jox kilifa yi rek. Ala kulli xaalin, li fi jote yëkkati ko gum ci kàddu, lu ci rafet Yàlla, lu ci ñaaw maa ngi koy jégalu, di ko jégalu. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.